Rahmatullah téléspectateur Leral TV, amati nañ mbégte ak kontaante comme ni leen ko baaxoo defalee rek seen émission Jotaayu Leer yi, di ci faral ci ànd ak ay responsable politique ci département bi. Tey nag ñu am mbégte ak kontaante, honneur, comme niñ ko defee woon, njëkkoon nañoo am ak moom émission bu yàgg, mais bi mooy deuxième émission bi. Babacar Sarr, chargé de communication Pastef Touba, dañ koy bàyyi mu nuyoo téléspectateur Leral TV.
Waaw, asalaamaaleykum. Jërëjëf, ñu ngi leen di ziare bu baax, di ziare ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci Leral TV, di leen remercier aussi ci invitation bi. Comme ni nga ko waxee rek, bi mooy deuxième fois bi. Di ñaan Yàlla suturaal ñu ba du ñu fi wax loo xamante ne ñi ñuy déglu dinañ ci xeeb wala ñu jëpp ñu si.
Ok, nuyoo bi am na solo, jërëjëf Babacar. Xëy na kenn du ko présenté ci département bi, ñëpp xam nañ ko. Mais Babacar, dañ koy commencé ak actualité bi nga xam moo xew jamono ji, dépôt de liste de parrainage jamono ji pour ñi nga xam bëgg nañu bokk ci élection yi. Ñu gis keroog vendredi le 27 bi ngeen dem bi ministre de l'Intérieur convoqué ka ñi nga xam ne bëgg nañu doon candidat. Ñu gis seen liste, seen président Ousmane Sonko yónnee seen mandataire national mooy Ayib Daffé, mais mu ñu rejeté ko. Ndax mën nañoo wax lan moo waral ak ñu gis après lépp li ci xew lépp, lan mooy sabab bi ba Ousmane Sonko bañ rejeté candidature am?
Waaw.
Bañ rejeté mandataire am ne warut mën a jot fichier.
Waaw, comme ñi ko ñëpp gisee, comme Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñëpp bëgg nañoo nekk candidat, Ousmane Sonko aussi ci la bokk, bëgg nekk candidat, yónnee mandataire am di Ayib Daffé pour mu dem déposer ko pour retirer fiche de parrainage am. Donc ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, mu dem ñu bañal ko ko, muy beneen injustice buy teguwaat encore injustice yi ñu doon teg Ousmane Sonko. Parce que ñëpp xam nañ ne DGE, direction des élections, amul benn droit di bañal kenn ay fiche de parrainage. Ousmane Sonko dañ ko retiré ci liste électorale yi, retiré wuñu ko, loolu yoonam nekku si. Du moom mooy tribunal bu ko war a régler. D'accord. Parce que en 2019, Karim Wade dañ ko retiré woon ci liste yi, te ba mu demee dañ ko jox ay fiche de parrainage. Donc diggante bi lu fi changé?
Mais est-ce que ñaari contexte yi ñoo bokk? Ndax bu ñu xoolee kii dañ ko dindi ci liste bi, tëj ko, mënatul voté, mënatul, nekkul électeur, nekkatul, mënut a voté, te kenn mënu ko voteel. Est-ce que ñaari contexte yi ñoo bokk? Ndax bu ñu xoolee li presse bi relaté, nee nañ am na PC bu ñu yónnee woon pour mu war koo jox, pour mu war ko xamal ne ko génne na si fii, mais Ousmane Sonko recevoir ko, benn avocat recevoir ko.
Non, xam nga boo ñëwee fi nga njëkk a wax, mooy est-ce que contexte yi ba contexte yi ñu bokk ak contexte yi bañ a bokk ñoo si am. Dañ ne dama ne la, la direction générale des élections ci ay prérogatives am bokk ci di bañal kenn ay fiches de parrainage sous prétexte que dañ ko retiré ci liste. Loolu moom yoonam nekku si. Loolu ñi ko war a gérer mooy conseil constitutionnel. Donc loolu injustice la bu ñëpp xam. Moo taxit ñun dès suba ji lundi dinañ def recours au niveau de la Cour suprême pour attaquer décision boobu.
Ok, mais après ñu gis Ayib dafa def benn déclaration boo xam ne xaw ma stratégie, xaw ma ne waa ji ni mu waxee ne dañoo jox ordre ca kaw. Mais loolu est-ce que nekkul saaru diabolisation?
Non, mais ñii fii, ñun fii ñëpp xam nañ ne affaire yi, ordre yi chaque fois ci kaw lay jógee. Fii yàgg na fee gis Ousmane Sonko, yàgg nañ koo teg loo xamante ne chaque fois ñi ko koy teg, li ñuy wax mooy c'est des ordres yu jógee ci kaw.
Ok, kaw gi fan la?
Waaw, bu ñu waxee ci kaw yi kay xam nga bu ñu waxee.
Ah déet, mais man kay xaw man maa laaj comme yéen ko wax war ngeen mën a
Xam nga, bu dee ci wàllum élection, bu ñu nee ci kaw, ministre de l'intérieur moom mooy gérer, moom mooy ki nga xam ne mooy gérer, organiser élection. Donc bu ñu nee ci kaw, mun ñu wax feneen ful foofu. Waaw, parce que ak kenn warul am, gisuma ku war a am, war na am sañ-sañ boobu à part moom. Waaw.
Ok, am na solo. Mais léegi ba tey ñu des, ñu gis après ngeen def benn communication bu fort, presque ki nga xam lan la. Ñu teg ci quelques secondes rek, ngeen presque defaat beneen réplique boo xam ne bu jaaxal gars yi la, muy dugal cinq candidats. Loolu comme ni ko sax Yérim Seck waxee la, Pastef buy tas la wala kan wala loolu stratégie la?
Waaw, xam nga cinq candidats moom, bu nekkoon Pastef buy tas, day mel comme ñoom. Nga xamante ne ñoom dañu la tànnal kenn. Dañu la tànnal kenn, am ñu ci àndul dem beru ji. Loolu mooy tas. Comme ñoom ni ñu def. Ba pare seen biir nga dégg ku nekk di xas kenn. Tey boo waree fii Touba, boo yow maam booy jawee da nga leen di gis ñuy xalab Amadou Ba. Booy Aly Ngouille Ndiaye chaque jour ñu yàq Amadou Ba, lu mel loolu mooy tas. Ñii nag ñooyam ñoo déggoo, li ñuy def yëpp ñoo ko déggoo. Amul benn xiiroo, amul benn ŋaayoo, ñoom ñëpp ñoo sol même maillot, même maillot ñoo ko sol. Voilà.
Mais li problème mooy, xam nga benn parti cinq candidats man faa jógee noonu, mais man dama comprendre dëgg, dama bëgg nga leeral yow comme yow mi nga yaar communication te bokk nga ci biir. Dama bëgg nga leeral ma cinq candidats yi nan la mën a demee carrément ak ban stratégie lañ teg pour mën a def li ñu def.
Waaw, xam nga politique moom Dam yi la. Xam nga, surtout régime bi ñu nekkal, régime bi day régime boo xam ne chaque jour mi ngi essayer di teg ay ndëgg sërëx adversaire politique yi. Karim Wade ay ndëgg sërëx a tax bokkul 2019. Khalifa Sall ay ndëgg sërëx a tax bokkul 2019. D'accord. Ñun ñi ay ndëgg sërëx lañ ñu bëggoon génne, mais nag comme que ñun dañuy parti boo xamante ne ay kàngama ci nekk. Bu dee ci wàllum yoon, ay juristes yu mag a nga ci nekk. Bu dee ci wàllu loo mën di jël, ay kàngama ci nekk. Donc lii yëpp anticiper wu nañ, loolu la ñuy wax anticiper. Nit da ngay xam fa mu lay xaar, nga teel koo anticiper, nga xam ne bu tegee rek nga teg.
Kuy teggi daal, kuy tëroo ci ay.
Déggoo ma la wax, Macky Sall ñun ñoo ko jaaxal. Parce que lu mu lal li boy naan loolu laal ñu laal ko, foofu lañ nekk ak moom nii.
Ok, mais ñu gis seen leader yi fi nekkoon yëpp, xaaj bi boo xool seen candidat yi ngay teg nii, ñëpp war a am parrainage, ñëpp ku ci ne am na problème ak yoon. Mais loolu tamit, est-ce que nekku ba tey tamit dugg ngeen ci loo xam xamu leen ko?
Waaw, ne xam nga am problème ak yoon bokkul ak nga am condamnation définitive.
Mais gars yi ay liberté provisoire li
Waaw, mais ba tey mais teexu taxul nga ne am condamnation définitive. Xam nga condamnation définitive mooy train nit mu dem. Mais ñii ñëpp ay ci lu ñu nekk mooy ay procès ak yooyu, nu mu ko si mën a waxee sax.
Ay liberté provisoire.
Liberté provisoire yooyu, kenn amu ci condamnation définitive bu la ko mën a xañ. D'accord.
Ok, mais léegi ñu gis avant lii lépp di xew, ñu presse bi daan wax ne yenn si chroniqueur wala yenn si journaliste yi daan wax ne Pastef lii arrangement am dëgg-dëgg mooy mu uti plan B, mais pas mu bañ a sukkandiku Ousmane. Est-ce que nekkul da ngeen dem ba reconnaître erreur boo xam ne ngeen ko def far heureusement ngeen rattrapé wu?
Non, xam nga bu fekkoon réew mi réew yoon lañ nekk, bu fekkoon dañoo nekk dans un pays de droit, plan B kenn du ko xalaat. Parce que Ousmane Sonko amul, ni ma la waxee rek, ñetti dossier la am instant yi: dossier Mame Mbaye Niang, dossier Adji Sarr ak bu bees biñ créé. Amul benn ci dossier yooyu bu mu ci amee une condamnation définitive.
Ah, mais Adji Sarr bi kay xanaa leer.
Non, Adji, non, Adji Sarr bi contumace, yow contumace boo xamante ne waa ji ñëw na.
Mais Mame Mbaye Niang dóor nañ leen.
Déet, mais Mame Mbaye Niang ba léegi mu ngi Déet, mais ba léegi dañ ko kii.
6 mois ferme. Ah.
Ba léegi mu ngi suspendu en justice. Recours ci recours la nekk. Donc may la bu ñu nekkoon ci dëkk boo xam ne c'est un pays de droit, tey kenn du xalaatal Pastef plan B. Ndax vraiment jour boo xam ne.
Ok, comme fi ñu tolloon rek. Plan B bi ñu doon waxtaanee sànq. Jàpp ne est-ce que demu leen ba reconnaître seen erreur? Moo tax ngeen ba ko rectifier fi mu toll nii.
Non, du question reconnaître erreur. Dama ne la, Sénégal bu ñu nekkoon dans un pays de droit, kon ay plan B kenn du ko xalaatal Ousmane Sonko wala ñu koy xalaatal Pastef. Ndax amul lu koy mën a teree dem ba nga koy wax plan B. Mais comme nga xam ne ni ñun, pays biñ nekk bii nekkul dëkk boo xam ne dëkk droit la, nekkuñu dëkk boo xam ne dëkku démocratie la. Chaque fois da ngay fàggandiku. Parce que ñii kuy defanteeg ñoom da ngay fàggandiku. Voilà.
Ok, am na solo. Mais ba tey ñu gis, avant tout, li njëkk xew mooy dissoudre seen parti. Ñu gis loo xam ne parce que ñun ñu mujjee judd nii, xëy na miinuñu ko. Mais buñ liiree histoire mel na am na ñu dissoudre seen parti fépp foo xam amoon ngeen fa siège, ñu tasaare ko niveau départemental. Yéen loolu bi mu dalee seen kaw, naka ngeen ko dundee? Département.
Non, mais xam nga dissoudre parti moom, surtout ci Pastef, amul sens. Parce que parti boo xamante ne ñun li ñu yor projet la. Projet la. Mooy loo xam ne dañ ne nii lañ bëgg a doxalee Sénégal. Am ñu bëri ñoo xam ne dañ cee ànd. Jël ko aaki moo ko moom ko. Loolu moo gën a fort parti. Parce que ñun militants yi ñu am tey dissoudre nañ, nee dañoo dissoudre nee na. Mais ñu amoon ba léegi ñu ngi fi. Ñi gëmoon Ousmane Sonko ba léegi ñu ngi fi di ko gëm. Lu changé?
Mais après bi lii xewee, parce que fi mu ne ay fictif ngeen amul ngeen am, parce que comme ni ngeen amee woon droit dëgg de dem seen siège, def seen rencontre, peut fekk leen wala loolu. Mais pas léegi après ñu boole seen track boo xam ne yéen pare kenn ñëmatul sëqat, ku sëqat ñu yóbbu la foofu noonu.
Non, ragal moom amul Pastef. Ragal moom amul Pastef.
Mais Babacar, yéen loxol ngeen.
Non.
Xamoon Pastef bu njëkk ba par rapport léegi de.
Non.
Parce que yéen affaire bi xewee ñëpp da ngeen a waaw.
Non, bu fekkee ci dëkk bu sell bi moom, ci cadre dëkk bu sell bi, boo gisee ñu tegandi activité yëpp ci suuf, loolu du Macky Sall taxoon.
Ah mais.
Déedéet, xam nga lu tax? Kilifa gee ko santaane. Xam nga kilifa gi moo ko santaane. Ñun ay murit lañ avant ñuy nekk ay politiciens. Donc kilifa gi bu dee dëkk bi bugg fi activité politique, ñun dañuy bàyyi teg lépp ci suuf. Seral boobu nag ñu seral, dañoo nekk taalibe. Mais nag ragal Macky Sall taxul ñuy bañ a def ay activité politique de, nay leer.
Ok, mais Babacar, loolu bi mu amee, parce que yéen, comme niñ ko waxee, département bi, gis nañ bu dara daan xew, da ngeen yóbbu seen activité Mbàkke def fa dara. Mais après dañoo gis premièrement rek bi ngeen ne da ngeen manifester, après benn kuréel jóg bloqué leen. Est-ce que nekkul gars yi dinañ leen jël bu njëkk?
Non.
Moo tax ngeen jënd glace comme ni xale yi waxee.
Non, jënd glace moom, ku xam Pastef dëgg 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 dëgg, xam militant Pastef yi, Xam nañ ne ay nit yoo xam ne conviction la ñuy def, ñooñu duñ gaaw a jënd glace de. Ñun buñ doon ñuy jënd glace, bàyyi nañ bu yàgg. Wala bokkoon teg nañ affaire yi bu yàgg. Ndax dama lay wax, boo jëlee tey par exemple parti Pastef bu nekk fi Touba, mais yow xam nga ñaata nit ñoo ci dem kaso? Te ku ci dugg kaso, bu génnee gën a ëppaat engagement.
Day gën a Engagé.
Kon loolu moo lay wan na ñun duñu ñuy jënd glace quoi.
Ok, ba tey comme ni ñu ko waxee, xëy na ñu dugg si département bi tuuti, yaatal fi boobu ba tey instant bi lan mooy seen leen nag ngeen defee seen rencontre, comme que amul leen siège, ndax xam seen activité yu bëri seen siège bi nga defee, mais ñu dissoudre seen parti instant bi, fan ngeen defee seen rencontre ak nag ngeen préparé pour parrainage bi nga xam mi ngi waaj ñëw?
Non, xam nga bu dee rencontre moom, léegi dañoo nekk au 21e siècle. Bu nekkee réunion bi ñu doon defee ci biir ay siège ak loolu, réunion mën nga ko def sax ci groupe WhatsApp. Réunion Mais ñun amuñu problème yooyu, amuñu problème yooyu.
Mais ñëpp amuñ connexion, Babacar.
Xam nga ñun ñooy ñoo xamante ne dañuy demee engagement, daf ñu ko jaral. Ñun daf ñu ko jaral lépp loo xam ne day avancer projet bi, ñun dañu ko jaral. Tey bu ñu newoon réunion à 21 heures, amul ku dul am connexion pour nekk 21 heures en ligne, ñu def suñu réunion. Donc dama ne la 21e siècle bi moom, ay dem ci ay siège di réunion dafa xewi sax, dafa xewi sax, nañu waxante dëgg.
Est-ce que loolu tamit nekkul ñàkk pexe? Ndax mais ba tey ñu gis nañ seen département bi, parce que ñi fi gën a am engagement ñëpp, comme ni nga ko waxee, traqué nañ leen justice. Mais ñu gis yow personnellement ko presque daaw ci heure bi koor gi jàll, nga amoon problème ak benn responsable politique bu nekk fii nii. Coow la jug, kenn xamul nag ba tey, ndax ba léegi kenn déglu sa version. Mais pour ñu xam ñun, ndax waa leere comme fi la lépp leere, ñu am ko, ndax li moo tax ñu yàq noonu sa invitation, mais ba léegi xamuñ lan moo sa diggante ak Moustapha Missirah lan la woon.
Waaw, xam nga xool, loolu moom du ma ci bëgg a wax parce que wax dëgg Yàlla.
Mais leere moom fi la lépp leere.
Non, dama lay wax, Non, xam nga dama lay wax parce que man du ma may promotion kenn. Du ma may promotion kenn.
Mais Promotion ba mu sàkkal la pexe.
Non, xam nga pas promotion la ci doon ut. Xam nga tamit nit ñi parfois dañuy ñëw bëgg ut promotion fenn rek def yenn yi. Man du ma may promotion benn waa ba benn booyu benn bekk ko yaakaar du ma la may promotion. Man xalaatuma ko sax, xalaatuma ko sax. L'essentiel daal li si am mooy ba ma jotee ak moom, mën naa la cee may benn astuce bu ndaw daal, boo xamante naa moom mën na laa xalaat loo après. Man ba ma amee problème ak moom, ba ñu convoqué ñu police, bay def enquête bi, li ma la mën a wax mooy bi ma taxawee, première question bi ñu ma laaj: parti boo bokk.
Te loolu yëpp te loolu taxul ñu ko la.
Loolu daal maa la ko wax daal. Léegi nag xalaatal li ci des. Maa yow ñoo am problème. Yow porté nga ma plainte, ne nga. Dem nañ ñu def enquête. Man liñ ma njëkk a laaj mooy parti boo bokk.
Mais dana war. Ok Babacar, comme ni nga ko waxee, xëy na loolu tamit ab détail yu yaatu la. Mais dinañ xëy na njort ne bis bu ñu invité Moustapha Missirah dina am fit leeral ñu ko. Mais Babacar, ba tey bu ñu jëlee seen parti bi ak Pastef fii nii, parrainage bi vendredi lañ ko lancé. Yéen ngeen am cinq candidats yoo xam ne dañoo war da ngeen leen war a parrainer. Loolu est-ce que nekkul da leen xaajale? Ndax buñ xoolee, mën naa ne am candidat yu bëri, pouvoir la gën a arrangé que opposition. Yéen lii nii, est-ce que nekkul loo xam ne da leen di yàqal lu bëri?
Non, daf ñuy gën a boole.
Ah déet.
Ñun candidat yi.
Mais ñëpp ci benn parti bi la de.
Dégg nga, daf ñuy gën a boole. Suñu candidat yi mi ngi mel ni loxo bi nii, cinq baaraam yi nii. Loxo tey boo dindi woon quatre baaraam yi, du mën a fonctionner ni mu war a fonctionner.
Mais yow exemple, boo demee boo nekkee ne candidat, Cheikh Thioro nekk na candidat, kenn nekk, yéen ñëpp ngeen bokk yenn militants yi.
Waaw.
Est-ce que loolu tamit nekkul loo xam ne ndax bu kii xëccee fi, kii xëccee fi, kii xëccee
Xam nga kañ la doon am problème? Su fekkoon ne ñoom candidat yi déggoo ñu suñ biir wala ñoom ay adversaire lañ. Bu comme waa Benno Bokk Yaakaar niñ mel, loolu mooy problème. Ñoom ñoo am problème. Parce que tey waa kër Mame Boye Diao bëgg ñoo gis sax waa kër Amadou Ba. Waa kër Aly Ngouille Ndiaye bëgg ñoo sax jaaroo taal ak waa kër Amadou Ba. Xam nga loolu mooy tas. Ñun nag amul sax waa kër. Amul sax waa kër.
Mais attention, est-ce que problème mënu ci am ndax wala ego mënu ci am bu ñu demee ba ci biir biir? Ndax peut être ah kaay ku ne ba nga doon candidat, yow ba nga doon candidat, Babacar.
Non, xam nga ego lu tax du ci am?
Ko am ku ne am nga 1100 pour jaar, rawatina yeneen gars yi.
Xam nga lu tax ego du ci am? Lii dañ ko dégg. Mi ngi mel ni tey 11 joueurs yi football ci biir match bi, 11 joueurs yi nga xam ne ñooy équipe bi war a football match bi, mais 11 joueurs yi amuñu problème, amuñu benn problème. Ku si nekk am na poste boo yor nga koy jouer. Dañuy paasante ba ànd dugal. Ñun noonu la demee, amuñu benn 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 problème. Cinq candidats réeré wuñu ci dara. Ci dara.
Ok, gis nañ parrainage ba dañu dugg, gis nañ élection législative yi jàll, locales yi jàll. Ngeen doon coow ne parrainage baaxul. Ñu gis presque cent nangam candidat. Est-ce que loolu tamit ci am réew moo xam ne presque bëriwuñ ñiy wote, bëriwuñ ka su ma ko mënee waxee noonu.
Cent nangam candidat, est-ce que jaar na ci réew mel Sénégal? Parrainage, est-ce que kon ñu ko indi amuñ raison ci li tax ñu indi ko?
Waaw, mais xam nga tamit, bu fekkee question parrainage moom, mën nañ ne baax na, mën nañ ne baaxul, parce que tamit am na candidature yoo xam ne du candidature sérieuse. Am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla.
Mais Babacar, respecté candidat yi.
Non, nañu waxante dëgg, am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, ñun moom ñoom ñi présenté wu sax xam nañ ne 1% mënuñu koo am. Dëgg Yàlla, nañu waxante dëgg, am na ñoo xam ne nee nañ candidat lañ, mënuñu ko am sax 1%.
Loolu nga yaakaar?
Non, loolu moo am.
Mais fii nii fi ngeen fi ñuy toll ngeen fa de.
Fi mu ne nii yow tey Non, fi mu ne ñun mosuñu toll fii.
Ah, mais
Ñun dañuy judd rek.
Bi mu jàllee plus force boobu kenn xamul.
Dama ne la ñun dañoo judd nekk ca.
Non.
Looloo jaaxal gars yi de. Ñun dañu judd. Mais parti bu judd 2014.
Parti bu judd ci victimation.
Non, amul victimisation, déedéet. Victimisation amul.
Ah déet, mais yéen parce que ni ngeen juddoo, Ousmane Sonko dañ ko radié fonction publique, mu commencé yaram tur fële, mu dem loolu mu tax wax def ay révélation yoo xam ne la mu wax li parce que léegi génn na ci.
Déet, xam nga Waaw. Xam nga Déet, xam nga da nga naan parti bu judd ci ñu tooñ doomu jàmm.
Loolu kay victimisation. Am nga droit.
Ku ñu tooñ kay da moom dañ koo tooñ. Tooñ googu ñu ko tooñ, moom la ko Yàlla fayee li moo tax ñu ne la ku ñu tooñ yow mënoo fayu, nga jël lépp dénk ko Yàlla, Yàlla fayul la.
Ok, am na solo. Ñu fàttali ñu ngi dalal Babacar Sarr, responsable Pastef comme bu boor yëpp yokk nekk chargé de communication Pastef Touba. Babacar, duñu la am ci plateau bi nag te duñu wax ak yow ci wàllu département de Mbacké, rawatina Touba gi nga xam mooy sunu dëkk. Ñu gis Touba communauté màggal Touba gi jàll ni mu mel, inondation bi ni mu mel. Loolu lépp bi mu jàllee, après ñu gis bi fi Antoine ñëwee, bi def ministre de l'intérieur, bi def révision évaluation yi ak discours yi fa jug. Yow en tant que koo xam ne nit nga rek, doomu Touba, naka nga gisee màggal gi ak organisation bi ak état ni mu doxalee ak waa Touba?
Mo Touba moom, li fi xew si màggal gi, képp koo xam ne ci dëkk bi nga dëkk, war fi am fi kër, wala am fi daal di fi recevoir ay gan, am nga si lu la naqari.
Ah, lu tax?
Parce que premier problème bi mooy inondation yi. Dëkk bi buñ ne lee def nañ ci ñaata milliards la ñu wax? 46 milliards.
43 milliards.
Buñ ne def nañ ci 43 milliards pour assainissement, te dëkk bi fa doon taa. Man ba may nekk xale fa doon taa, ba léegi mu ngay taa.
Mais est-ce que nekkul fi ñu tombé?
Non, dafa nànk rek.
Kon xam na ne
Non, attends rek, non, attends rek, attends rek.
Nawet bi mu tombé nga xam ne presque ci digg nawet bi la tombé.
Attends rek. Non, 43 milliards du caaxaan. Foo ko def ci assainissement war na faa feeñ. Muy premier problème bi. Deuxième problème bi, mais état bi dafa seetaan Touba ci wàllum ndox mi.
Ah.
Ah bien sûr, yow màggal, yow sa kër am nga ndox? Sa robinet doon na ubbi? Wax rek sérieusement.
Dama ko ñëw mais.
Non, man sama robinet, man sama kër.
Mais xëy na dañoo bokk fu ñu nekk.
Non, man Man sama kër ak koñ bi ma dëkk muy Daaru Marnaan 2B, ñu ngi may seetaan, magum jëm laa, du ma toog ci ay écran di wax loo xam ne damay dellu ci koñ bu ñu naan kii la fa wax. Une semaine avant màggal, robinet yëpp tëj. Xam nga kañ la ñëwaat? Une semaine après màggal. C'est-à-dire que toog nañ 15 jours yoo xamante ne waa Daaru Marnaan 2 amul ku fa am ndox.
Mais loolu est-ce que responsable état, ndax bu ñu xoolee Touba gi am na kuréel fi nga xam ñoo géré ndox. Est-ce que tamit bi ñuy waaj màggal, bi ñuy waaj màggal, su mu taxaw woon na ay quelques mbootaay yoo xam ñoo ngi ci biir dëkk bi, mu sàmmaloon ndoxu Touba.
Xam nga attends,
Est-ce que loolu tamit warul nekk responsable ñoom ak kuréel yi fi nekk di sàmm ndoxu Touba bi?
Déedéet, gis nga état Non, grand, gis nga état mooy gérer loolu.
comme ay maa ofoor yooyu noonu. Mais Touba ville spéciale la.
Non, ville spéciale la, teewul dañuy fay impôt.
Mais fay ndox, fay
Déedéet, mais lu mu ci mën di doon, dafa am loo xamante ne lu kon lu tax ñoom bañ ne màggal gi ñëw na, ñu indi fi lu ay citerne yu pour xam nañ ne dañoo échoué.
Non, mais Babacar, ku Touba ku li fi nekk ñaari forage moo fi nekk tamit.
Waaw, mais
Est-ce que loxo presque li fi nekk ci forage benn forage rek, ñaari forage yi nekk Mbàkke rek, ñaari forage nekk Mbàkke, Mbàkke mën ko ndox, ñoom problème ndox ma lay am, mais Touba presque lu tolloo ak cinq forage ba ëpp ko, Touba dem problème ndox.
Sama Non, jëwrin, xam nga lan la?
Loolu nekkul leneen. Pas ñu bañ koo sëf.
Sénégal, Touba gii ci Sénégal la bokk. Mënoo koo génne ci Sénégal. Lépp lu citoyen sénégalais yi def ci wàllum fay impôt yëpp, waa Touba dañ koy def. Donc kon nag Touba bu amee ay problème mu ndox, état bi moo ko war a gérer. Parce que am na loo xamante ne ñi ngay wax ne ñëpp amuñu moyens yi. Amuñu moyens yi.
Ah déet.
Ñi nga bu dee mairie bi am na moyen, ay moyens fu mu toll, am na fu mu yem. Nañ waxante dëgg, mairie am na fu kattanam yem. Bu dee effort ak yooyu nga am na fu kattanam yem. Mais kattan gi nga xam ne mooy kattan gu mag gi, état moo ko yore. Donc ñoom ñoo war a gérer le problème de l'eau à Touba. Parce que am na quartier yoo xamante ne wax dëgg Yàlla, fi laa koy waxee. Am na quartier yoo xam ne li ñuy daj kenn xamul nan la. Am na beneen quartier nu mu tuddati, Xayra 2.
Foofu moom daaw ba ren.
Gis nga Xayra 2 mooy quatre, non, dama ne Xayra 2. Man moom dëkkuma fa, waaye naa leen plaider ndax am naa sama xarit bu fa tudd, bu fa dëkk, Pape Samb. Fa la dëkk. Damay la Xayra 2 mooy quartier boo xam ne mu nekk màggal, mu nekk ñàkk màggal, ñoom du ñu am ndox mukk.
Ñoom kay moom tawarkaal.
Sama xarit boobu ma lay wax, chaque semaine day dem jëndi camion ndox def ko ci biir bassin. Mais imagine budget boobu nga koy technique, semaine bu jot nga jënd camion ndox def ko sa bassin pour sa waa kër am luñ mën a sangoo.
Mais Babacar, est-ce que buñ dem am réew, ab dëkk toll foofu noonu lu mel ne Touba, est-ce que li ñuy bañ di ko bañ a rek ñun murid yëpp muy dem ba fay ndox, est-ce que nekkatul obligatoire? Bu ñu xoolee bu dee ndoxum naan parce que ñëpp dañuy jënd ndox nag, ku ci nekk sa kër wala seen kër ndox naa doon ndoxam Touba mii na nga jënd ndox. Est-ce que waruñu àgg foofu?
Waaw, xam nga Xam nga Touba moom ndax dañoo war a fay ndox, wax na waruñu fay ndox. Loolu ñun ba population bi ñun du suñu prérogative. Loolu non, attends rek, attends, non, loolu diggante état bi la ak kilifa yi fi nekk.
Mais ñun ñoo utiliser ndox Touba bi.
Ñoom ñaar ñooy xool nuñ ko waxtaanee ba mu am. Parce que ñun moom mënuñu ci dara, ñun population bi. Mais tey par exemple Serigne Mountakha bu décidé woon ne Touba gi dañoo war a fay ndox, moo ak état bi mën nañ koo liggéey ba ñu fay ndox. État bi su ne woon Touba dañoo war a fay ndox, buñ ci waxtaanee Serigne Mountakha mën nañuy xool nuñ koy defee ba loolu am. Mais ñun population bi moom dëgg yàlla suñu yoon new si.
Comité organisation bi ndax ñoom bi ñu defee bilan nee réussir nañ 95%, ndax yow noonu gisee wala?
Mais 95% nañ koy réussir? Màggal gu nit ñi amul ndox mu ñu sangoo. Am na sama benn copain ndeysaan ni mu koy waxee, nee na xuus ci ndox di wuti ndox.
Mais loolu garaaw nga.
Serigne Gueye.
Non, loolu moom texte la moom.
Sama xarit Serigne Gueye nee na xuus ci ndox di wuti ndox. Xoolal loolu lañ moom lañ am ci màggal gi. Ngay xuus ci ndox mooy inondation bi, di wuti ndox moo naan, dafa metti.
Mais loolu garaaw na.
Mais loolu fu mu am ba pare ñu naan laan màggal gi wala réussir nañ ko à 95%, ban 95%?
Ok, mais loolu lépp avant tout mairie am nañu mairie boo xam ne dañ koy watal bit chaque at. Lan moo ci wàllu maire ak yow maire bu Touba personnellement naka nga ko gisee ci biir ci ak ni muy doxalee waaye dëkk bi yow?
Non, mairie Touba moom Non, mairie Touba moom wax dëgg yàlla.
En tant que koo xam ne moo la yilif.
Xam nga wax fi mu ne nii moom.
Babacar, saa yi ma la invité sama laaj maire Touba nga daw.
Xam nga Xam nga loolu ma sa war a wax. Man institution boo xamante ne un, population bi faluñu ko. Lu mel nii moom ñun faluñu ko. Deux, population bi 90% gisuñu ci seen bopp.
Ah, loolu nga yaakaar?
Loolu nañu waxante dëgg. Trois, ay réalisation daanaka nit ñi gisuñu ko. Quatre, amul bilan, amul dara. Cinq, biñ dem non, may ma ñëw rek, may ma ñëw.
Babacar yow
Cinq, élection locale bi ñëwee, bulletin blanc moo gagné.
Laurent Blanc.
Wane na carrément ànduñu ci te teewul mu ngi fi. Allez, luñ ci wax?
Allez, mais an loo xam ne yow mën nga ne lii kat jàpp naa maire li ma ko teel liggéey, est-ce que nekkul tamit dëkk bi ni mel?
Dama ne la sama sëriñ, xam nga nit booy wax da ngay wax ci loo xamante ne mën nga cee wax. Xam nga lan la? Mairie Touba bii ñun teguñu ko fi. Teguñu ko fi benn. Nekkul na ñoo ko voté ba mu taxaw fi. Kenn contrôlé wu ko. Man gisuma fu ñu ko contrôlé, gisuma fu ñu defee bilan. Waa léegi loolu nag boo ci waxee sonal sa bopp la.
Mais ñun ñu fi dëkk ci amuñ droit wax ci.
Boo ci loo ci mën? Xam nga lañ amoon droit wax ci. Bu fekkoon ne lu ñuy voté la. Bu boobaa nañ taxaw ne ko xoolal ba élection ñëw di nga xam ne lépp dëgg la.
Ñu ñëwaat ci national bi. Muy gis nañ gàmmu gi jàll. Discours yi parce que bëri na, wuute na, mais ñu jël si benn boo xam ñaar yoo xam ne parce que dafa xaw a fees toile bi. Muy discours sëñ Mbaye Sy Mansour bi ak discours sëñ Moustapha Sy. Ñaari discours yooyu en tant que politicien noo ko gisee? En tant que politicien naka ngeen ñaari discours yooyu?
Du ma ci wax en tant que politicien.
Ah déet, mais.
Ndax xam nga moo tax? Du ma ci wax, mën naa la cee wax daal en tant que Babacar Sarr mii di citoyen sénégalais.
Ah déet. Allez-y.
Da ci wax xalaatam. En tant que Babacar Sarr, citoyen sénégalais. Bu fekkee discours kan nga wax?
Xalifa bi sëñ Mbaye Sy.
Xalifa bi lu mu wax?
Amadou Ba futur président.
Am na ci droit. Moom boppam. Xam nga foofu moom man du ma compliqué mbir mi. Ku ci nekk am nga droit wax fa nga ko sentiré. Comme man ni ma ñemee waxee Ousmane Sonko futur président 2024, xam nga mu ko waxee kenn moomu ma. Dëgg yàlla nag.
Ok, mais niveau responsable bi mu gàddu, est-ce que tamit droit la ak Sénégal koo xam-xam ne wàllu tarixa yi dañ fi am doole lool. Est-ce que en tant que kilifa war ngaa mën a def sa discours yu mel noonu?
Waaw, loo boobu xam nga ñan ñoo ko mën a juger? Ñi nga xam ne dañoo nekk si kiiwam, ñu ko si waxatee Ci tarixaam.
Mais en tant que jullit, ñun ñëpp mooy suñu kilifa.
Waaw, d'accord, de xam nga le problème daal mooy.
Babacar, da ngay ne mosuma la xamee wax nag, mais da ngaa commencé wax léegi moom da ngay waa ba àgg suuf.
Xam nga koo xamante Doo xam nga dañoo weex dunk un deux trois, ñu ne ñun, xam nga ñun kilifa diine dañ leen jox cër. Moo tax maye la. Loolu mu waxee, am na ci droit. Nit ko lu ma sentir, am nga droit ne lii laa sentir. Moom ci xolam. Ah, xaw ma nag nu mu waxee. Mais bu dee noonu la, bu dee noonu non, seetaanu ma ko franchement. Mais bu dee noonu la, peut-être kon ci xolam kooku la sentir, kooku la yéene. Et nit nag bu yéenee nit, munoo ne ko doo ko yéene, parce que man mi Ousmane Sonko laa yéene. Te kenn amul droit naan man lu tax nga yéene Ousmane Sonko. Donc loolu moom garaawul. Choix am la.
Sëñ Moustapha mu def ay discours. Discours bu yaatu, bu long, presque 2 fan mu def discours. Discours bi, yow lan nga si mën a jàpp?
Waaw, sëñ Moustapha moom, man li ma si jot a dégg sax formule bariwul. Soo gàmmu gi moom daanaka man maa ngi woon sama gàmmu, man tamit di gàmmu.
Ah Babacar, da ngaa seex léegi, da ngaa sax ba commencé gàmm nga ñëw.
Mais daal li ma si mën a wax daal mooy sëñ Moustapha moom kilifa la. Bien vrai que mi ngi politique, mais kilifa la. Comme ni ma koy waxee chaque jour, nit ñi, buñ ne politicien la rek wala dafay politique rek, nañ koy wax lu ko neex wala lu nay dégg musiba. Déedéet, day politique waaye kilifa la. Buñ koy fàtte, nañ koy jox si cëru kilifaam. Waaw, day politique waaye nañ koy jox cëru kilifaam.
Mais ñu gis mu def ay révélation. Bi si njëkk mooy nee na waaye Yewwi Askan Wi dañoo juum ci seeti gi ñu waroon seeti. Xëy na loolu sax moom daanaka mooy loolu, mais seeti gi ñu bi ñu ko woowee di ko tàgg, ñoo dañoo bëgg seeti ay quelques sites religieux. Mooy leen benn bi rek baax na, mais benn bi loolu en tant que koo xam ne.
Ba tey foofu ni ma nangulee xalifa bi ne am na droit wax Amadou Ba mooy futur président, xalaatam la.
li ko neex.
Kii tamit waa Yewwi la doon waxal, am na droit wax leen xalaatam. Te pourtant li waaye na xalaatam dong la. Ba mu leen ko waxee, ñoom dañ ne ko dañ koy def parce que tamit taalibe yi. Ba bañ waxee loolu daf ne débat. Donc nit ku nekk nañ ko nangul daal.
Si Moussa nee na soxlawul Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko moo soxla.
Waaw, loolu moom ba tey tamit am na droit.
Ah, mais am na droit nga bëgg a bëri de sa.
Non, am na droit.
Na ko mën analyser, am na droit.
Xam nga àdduna ñëpp soxlaante la. Àdduna gis nga man fi mu ne nii tey.
Mais boo doon tëkkalee Pastef ak PUR jamono ji.
Non, du Du tëkkalante.
kan moo gën a soxla morom?
Xam nga tey man ak yow, ku lekk soxla na moroomam. Yow journaliste soxla nga ma man en tant que politicien. D'accord.
Ñoo mën a liggéey.
D'accord. Man soxla naa la parce que si sa site, si sa fii laa mën a ñëw waxe. Donc pourtant yow du concurrence wu ñu, mais ku ne soxla na moroomam. Man noonu rek laa ko jàppee de. Soxlante rek la de. Mais nekkul na yow da nga maa ëpp doole wala dama laa ëpp doole wala da ngaa dépendre ci man wala damaa dépendre ci yow. Mais soxlante boobu peut-être man foofu laa gis ne fa lay waxee quoi.
Ok.
Waaw.
Mais ba tey mu ne ñenn ci waa Yewwi Askan bu ñu daan ñëw, bi naan seet Ousmane Sonko ci hôpital temps bi muy grève de la faim te boole ci am ndékki mu métti. Ousmane Sonko bu gars yi daan waaj ñëw, day dem def malaise, simulation, tëdd. Gars yi bu ñu ñëwee du wax ak ñoom.
Waaw, loolu moom
lépp ay tour wax na ko si Moussa après. Est-ce que loolu tamit yow ànd nga jàng?
Waaw, loolu moom ànd gaw ma. Pour dire vrai, connaissant Ousmane Sonko dëgg ak dëggoom, yaakaaruma ne nit la koo xamante ne ñàkk na fu la ñàkk fu la gu toll di daw ay responsable ba ñu recevoir ni moom ba mu koy jaral muy simuler ay malaise. Gawuma loolu. Ousmane Sonko koo xam dëgg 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 dëgg, nga xam ne wax dëgg Yàlla nekkul genre nit yooyu. Xam nga tax ma ne dafa dëggu? Dama lay fàttali benn, ma lay wax benn affaire. 2018, 2018 comme 2017, boobu Ousmane Sonko amul 20 nit Touba. Ma bu boobu bu masaan ñëw, mënaan naa jóge résidence dox ba kër Sëñ Saliou, du dégg sax Sonko, rombanteeg nit ñi di dem. Xam nga politicien bu toll foofu di wut nit nag ci dëkk bu mel ni Touba, war fee am base. Yow nga ñëw dajale ñu ngi fi am. Maa ngi koy fàttali ko, ñu toog ci benn salle. Xam nga lu mu njëkk a wax gars yi? Lii ñuy ut nag, bés bu ñu si jotee, du gâteau bu ñuy partagé, du lu ñuy séddoo. Yow imagine toi ngay ut ay nit di wax loolu. Loolu dëgg dafa mën a passé loolu. Au contraire, ñeneen ñi li ñuy wax sax pour am nit mooy gars yi ñëw leen rek, affaire bu ñëwee bu ñoree ñëpp ay màcc, bu ñoree ñëpp. Mais Différent contraire ba la wax.
gâteau bi ñëppay séddoo. Ok, élection yi waaj ñëw, candidat yi bëri na. Gis nañ waa Benno Bokk Yaakaar avant ñu génn seen candidat yi, pëcc ko amoon, mais génn nañ koo xam ne leader boo xam ne bi ñu ko génnee ñu bëri, malgré am na ak jaxaso, mais ñëpp xam nañ leader mag Amadou Ba. Est-ce que yéen tiitu leen ci candidat Amadou Ba?
Amadou Ba.
Malgré yéen amu leen candidat sax nag, Sonko bokk.
Non, am nañ Fi mu ne nii kay am nañ cinq te candidature Sonko ñun dañoo déposé ñëw ko.
Gars yi neen Sonko du bokk.
Mais pour ñëw ci kaw kan?
Amadou
Amadou Ba. Nga Amadou Ba moom mënuñu tiital vraiment.
Ah, lu tax?
Parce que xam nga un politicien day am parcours, am discours.
Ñaar yooyu moom il faut nga nekk koo xam ne da nga koy am pour mën a tiital nit ñi. Am palmarès. Mais bu dee Amadou Ba, Amadou Ba du mairie bu mu mas a gagné. Non, may ma rek ma ñëw.
Allez-y.
Du mairie bu mu mas a gagné nga gis ko. Du conseil départemental bu mu mas a gagné. Dañu wax dëgg.
Ok.
Amul lenn loo xam ne dañ koy voté ci ay xob Amadou Ba gagné ko nga gis. Amul.
Mais Ah, waaw.
Neel benn. Xam nga kon kooku amul benn palmarès politique. Fa nga xamante ne fa la nekkoon ci élection la, l'élection législative yi, base am de Parcelle. Ki ko fa gagné, am na ñoo xam ne waa Parcelle xamuñu ko woon.
Téer ba.
Xamuñu ko woon. Xam nga Ousmane Sonko la nit ñi xam, Ousmane Sonko teg ko mu gagné.
Ok.
Moo tax may la kooku tiitalul kenn.
Mais parcours am la ñuy wax. Ndax bu ñu xoolee fi mu jaar, ba pare baasam comme ni ñu ko wax Dakar. Presque élection locale yi jàll. Locale yi jàll yi stop. Moo tax ngeen gagné parti. Moo tax gars yi gagné Dakar. Si ni ñu ko mën a waxee. Ak fi mu jaar ak mbooloo mi mu yor.
Non, yorul mbooloo.
Ba pare mës ta dem élection en tant que candidat tamit, loolu ñu bàyyi
Mais dama ne la day kaay foofu da nga ba amul mbooloo.
Ah, Ah, mais moom mbooloo borom Dakar Amadou Ba borom Dakar.
Amadou Ba gisoo mbooloo Amadou Ba Non, non. Waaw, mais loolu xam nga géwél yi waxee noonu rek. Xam nga politicien bu fi mën a nuqi moom tur bu ne di nga ko dégg. Nan nga sama mbokk géwél yi baal ma.
Babacar, am na solo comme ni ñu ko waxee, ñu ngi dalal Babacar Sarr. Xam naa li des temps bëreetul. Léegi comme élection yaa ngi waaj ñëw, parrainage baa ngi fi, yéen en tant que fii départemental bi, nan ngeen defaree seen parrainage bi?
Waaw, parrainage bi moom, parrainage bi, parce que déjà loolu dinaa si wax, parce que am na ñoo xamante ne déjà xamu man fu ñu bokk. Ay njublang yoo xam ne xamu fu ñu bokk commencé nañoo dugg si dëkk bi di kàcce, di wër nit ñi, di leen laaj seen pièce d'identité, naan leen Ousmane Sonko la ñuy parrainer. Xoolal loolu, ku mënul am ay parrain kay di nga ut noo def. Mais dama ne waa Touba nañ ko xam mu leer nañ. Ousmane Sonko parrainage ko ci dëkk bi commencé gul. Parrainel Ousmane Sonko ci dëkk bi ak Sénégal yëpp tàmbalee ko. Képp ku leen laaj seen carte d'identité day suuf, bokkul Pastef. Bés bu commencé, dinañ ko defee nii ñu koy defee, ñoo leen carrément yëf yi commencé na pour ku bëgg a parrainel Ousmane Sonko. Mais ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bu sell bi di wër di laaj ay carte d'identité yooyu naan Ousmane Sonko, ku ñëw seen kër ut leen yat dóor ko ba muy bëgg a dee, day sóob.
Ok, mais ñu gis parrainage mu am ay changement yu bëri, comme que yéen ci opposition bi ñoo defoon benn plainte jéem ko CEDEAO daan ne parrainage baaxul, mais après gis nañ état bi rectifié na lu si bëri, lu si mel ni parrainage parlement bi ak yu mel noonu, ba ci mairie yeeg kii conseil départemental yi. Beneen bi mooy yi nga xam ne wàcc Sénégalais pour ñu parrainer la. Ñett yooyu yëpp ñu gis mu am. Est-ce que tamit la ngeen doon kaas?
Non, c'est-à-dire xam nga xam nga ñun bu ñuy kaas, boo xoolee du pour ñun sax, parce que ñun moom bu dee ñun rek, muy parrainage élu yeeg bi ngay wàcc askan beeg, ñun yëpp dañ koy gérer, amuñu problème boobu.
war leen cee
Xam nga ne yow Pastef moom wax dëgg yàlla ay problème mu parrainage ñun wax dépassé nañ loolu. Ñun 3 millions de parrainage mën nañ ko am.
Ok, ñu gis tey benn information, benn waa révélé ko ne Assemblée nationale dañuy wax ne daa am yéen député yoo xam ne fa nekk ne ku leen parrainé benn candidat boo xam ne ku par député bu mu parrainé ma jox la xaalis ba lu mel ne 1 million. Après ñu laaj ci benn député am na dara, mu ne loolu gisu ko fa, mais am na parti bu ko sollicité ne daa bëgg ñu parrainé ko muy Pastef. Yéen comme li ngeen wax, am ngeen Sénégalais yi jox nañ leen seen bopp ba soxla leen parrainage député, kon la moo tax ngeen jaar ginnaaw di jëlaat parrainage député yi?
Loolu moo lay wan ne wax ju ay kàcce la. Bu dee xam nga ne ma ñun parrainage wax dëgg yàlla duñ ci dépenser dërëm kenn, ndax ñu amuñu problème bi. Même bu nekkoon élu yi, même bu nekkoon ñun am nañ ñaata député? 27 députés. Te 13 députés mooy parrainer benn candidat. Déjà kon nag suñu député yi mën nañ parrainer deux candidats. D'accord.
Ok.
Nañu wax dëgg.
Ok, am
Bu dee ci askan bi nag, askan bi nag ñun bu nekkoon élu yi sax askan bi dong mën nañ ñëw am ci ay parrain yu doy sëkk. Donc loolu moom wax dëgg yàlla ay yàq dar la, waaye ku xam Pastef dama ne ñun waa Touba rek mën nañoo gérer ñaari candidat ngaan man la.
Léegi seen parrainage kenn lay commencé département bi?
Waaw, commencé gul nag, commencé gul, mais bés bu commencé daal dinañ ko wax nit ñi, mais pour le moment moom wax dëgg yàlla commencé gul.
Ñu gis.
Parce que parrainage yi ba décembre la, ñun yàkkamtew ñu dara ba décembre. Ñun en 2 jours sax mën nañ koo gérer. Bés bu ñu jógee, en 2 jours mën nañ ko gérer, loolu du problème, parce que nit ñi déjà ñu bëri ñu ngi taxaw di xaar. Man déjà ñi ma woo rek naan man maa ngi taxaw di xaar fiche, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll.
Seen diggante ak Taxawu Sénégal, non pas Taxaw mais Yewwi Askan Wi, ñu gis parce que Yewwi léegi amatul, ndax buñ xoolee Taxaw parce que moo nekkoon locomotive taxaw gi, ndax moom ñoom loolu la ñuy wax. Mais ñu jékki-jékki gis benn problème boo xam ne am na seen biir. Lan moo est-ce que Bougane moo doon wax ne taxaw nam ko waxee ñu moom sa jaar la, mais est-ce que dem ba am raison seen kaw? Ndax bu ñu xoolee léegi parce que léegi ku ne jël na sa intérêt bopp dem sa yoon. Seen diggante ak Taxawu Sénégal, lan mooy seen problème?
Waaw, taxaw moom am xam nga lan la mbir mi moom fi mu ne nii ber nañ seen yoonu bopp, ber nañ suñu yoonu bopp.
Mais yàqante bi moo kii si réseaux sociaux, parce que waa taxaw bi ñu génnee fee, yéen waa Pastef yéen a njëkk a manque de respect, ndax yéen a taxaw daan ne waa assemblée bi ku fi jàllee ci liste wàllu Yewwi, Ousmane Sonko moo tax nga jàll. Est-ce que loolu tamit reconnaître?
Xam nga mbir mi mooy lan? Gis nga ñun Pastef ak waa taxaw, lu tubaab di wax on ne boxe pas dans le même ring. Ñun ak ñoom du match.
Mais
ba ñuy toog, non, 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 xoolal, du match ba ñuy toog di waxante.
Mais ngeen ànd gañ.
Non, non, xam nga mi ngi mel ni équipe bu war a football Champions League ak équipe nawetaan. Yemuñu.
Kan mooy nawetaan yi?
Ñu xam xoolal, bokkuñu. Wax dëgg yàlla nag, man du ma fi toog sax daan damay kii wanteeg ñoom. Bokkuñu sax, wax dëgg yàlla nag.
Ñu gis semaine bi jàll ci Assane Mbacké bi mu génn def ay révélation yu garaaw, ne bi mu nekkee prison, façon proposition bu ne jox nañ ko. Ba Marème Faye Sall jox na ko alal ju takku. Ñu gis yéen seen biir parce que ku génn rek daa def benn révélation daan ne propose nañ ma xaalis. Est-ce que loolu tamit ba ngeen koy wax nekkul da ngeen koy wax en tant que nii rek, wala da ngeen ko wax pour attirer population kii askan bi?
Xam nga li nga wax nii dafa am solo. Xam nga fi mu ne yow déjà ni nga jugé mooy nit bu waxee ne proposé nañ ma lii ak lii, dafay jéem a gonfler boppam wala nii ak nii ak nii. Loolu moo tax ñu bëri waxuñu. Dama la wax xoolal, loolu moo tax ñu bëri waxuñu. Man mii di wax ak yow, li ñu ma proposé, su ma la ko waxoon tey doo nga fay caméra bi. Jàpp ne loolu ñu ko def ci benn nit. Mais jarul wax.
Ku la ko proposé?
Non, xam nga yooyu garaawul. Xam nga nag, non, xam nga moo tax ma non dama lay wax. Fi mu ne nii yow, xam nga sànq wax nga ma, nee nga ma sëñ Assane wax na nii ak nii, mais est-ce que nekkul dafa kii ak nii? Non.
Day gonflé boobu
day gonflé ba xam nga yow loolu nga gis. Am na ñoo ñoom loolu lañ gis. Moo tax fi mu ne nii ñun ñii ñëpp ku ci nekk bu ñu la proposé sax da nga koy rus a wax, parce que boo ko waxee nit ñi loolu la ñuy gis.
Fi ñuy jeexalee rek mooy seen gars yi nga xam ne ñu ngi ci prison.
Mais la leer na biir Pastef, képp koo gis Pastef muy responsable bu mag, bu la ko waxee ak bu la ko waxul, am nay proposition.
Am na ay proposition.
Xam nga nit ku nekk nag, nit ña yemul, am na ñoo mën nañ wax, am ñu mënul wax.
Ah, kon moo tax seen gars yi bëri biñ leen kii ñu kii. Seen gars yi nekkoon fii. Ah, moo tax biñ leen kii ñu kii. Ñu tuxu.
En tout cas daal dama lay wax rek.
Am na solo, mais Babacar, duñ am lu wax diggante luñ am luñ la am fii ba nga dem, te duñu wax seen gars yi nga xam ñu ngi ci prison, ku ci mel ne sunu grand ba Bada Ndiaye ak Ibrahima Gueye nay leer. Seen prison yi nga xam seen gars yi ñu ngi ci prison bi, yéen en tant que ñoo xam yéen daa ànd la, naka ngeen doxalee seen diggante ak ñoom, te ñoo xam ay borom kër lañ?
Bon, déjà mu nekk ñoo xam ne ñu manqué trop la. Vraiment man boo tuddee seen tur sax da ngay wàcc si man lu bëri quoi. Vraiment, parce que ay nit la ñuy jàmbaar. Mel ni Bada. Ndeysaan, jeune bu engagé, détermination, ku mel ni Ibrahima Gueye, xam ne ni mu bëggee Sonko dafa ëpp sax tawaay. Keneen ak keneen ku mel ni Abdou Syll, nga xam ne def na presque 18 mois foofu. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais en tout cas ce qui est sûr et certain mooy daal ñun ñi ngi partagé ak ñoom li ñu nekkee.
Yéen stratégie ngeen def pour génne leen foofu?
Waaw, xam nga ñii moom régime Macky Sall moom comme jàpp stratégie génnewu
Dana waaw, léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo rek ak loo xam ne bëggoon ko jàllale waale.
Waaw, xanaa di la remercier vraiment. Di la remercier trop, di ñaan yàlla aussi def xéewal ci site bi, ba mu nekk ci site yi gën a mag ci Sénégal. Vraiment yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo ci département bi. Événement bu am ci département vraiment boo xoolee seen fa Leral TV. Donc muy loo xamante ne aussi ay jeunes ngeen dugg ci métier bi, nekk ci aussi ak conviction, gëm ko. Te affaire yi noonu rek la de. Noonu rek la. Ni ngeen mën a commencé fii, noonu ngeen mën a demee ba yor télé bi gën a mag Sénégal. Gëm-gëm rek la. Lu leneen gëm-gëm kese la, te gëm-gëm bi gis nañ ko mi ngi fi. Ndax gis neen ñi ngeen ciy sonne, gis neen poste chaque fois. Moo tax man bu ngeen ma invité dama ciy sawar.
Ok, noonu la demee.
Dama ciy sawar. Parce que am na ñoo xam ne par exemple tey ek yóbbu nañ seen bopp foo xam ne tey bu leen ab site internet dañ naan non non du ma dem foofu. Déedéet, man saa ba leen ma invité dama ciy sawar. Parce que xam naa ne conviction mi ngi si yéen te bëgg ngeen a dem. Li ci topp aussi mooy di waxaat waa Touba ne leen parrainage pour Ousmane Sonko commencé gul. Commencé. Képp ku ñëw seen kër di leen laaj carte d'identité, xam ne ne beneen parti la bokk, waaye bokkul Pastef.
Bés bu commencé, dinañ ci def communication boo xamante ne waa Touba yëpp dinañ yëg ne communication, dinañ yëg ne parrainage Ousmane Sonko vraiment commencé na.
Ok, communication moom, communication rawatina réseaux sociaux yi moom, yow ñu bàyyi leen. Xam naa kon mbégte la ak bànneex doon invité sunu grand frère Babacar Sarr. Wax dëgg Yàlla, koo xam ne moom it responsable boo oyof la, wàcce boppam. Saa yoo ko contacté pour bëgg am moom émission, wax dëgg Yàlla dala ko yombalal. Boo ko te gars yi xam dañuy daw, nga xam na leen toog parce que ay fan yi fan yi fan ñu lay dawloo. Xëy na ngant du ñàkk yenn saa yi, mais nag wax dëgg Yàlla moom bu dépendre ci moom rek, chaque jour maa def plateau. Kon nañ ko sant bu baax, di la gërëm. Loolu la li ñu la koy waxee, noonu lañ ko waxee Pastef gépp. Dëgg Yàlla, personnellement boo xoolee gars yi bari naan yéen waa Pastef ngeen invité, mais ñun li ñu mën mooy invité la rek.
Ñëw, voilà.
Boo d'accord ñëw, ñu tourné émission. Boo d'accord na après ñu am nga liberté bañ. Moo tax dañuy sant di baax, di leen gërëm, di gërëm gars yëpp. Rendez-vous ci beneen émission, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.